عمت سليمان بسرفي.
Su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média, loolu yomb na. Dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné. Loolu yomb na. Bësal cloche bi, lépp yemb. Mooy tax bépp actualité bu soxal yoonu murit nga mën si jot ci lu gaaw. Ngabou Média taxaw temm ci liggéeyal Seexul Xadiim. Ngabou Média, seen bi ñu jeg.
Yaga baax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Cheikh Baye Fall, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Yaga baax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Lii du neen Faal, Yàlla la su loo neen Faal du sore.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, nooy siyaar tey jiital ci suñu nuyoo ci ab taalibe murit ni muy nuyoo te di ci jiital ay kilifaam, di ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, waaye di ko ñaanal suñu waajuru góor di Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, waaye di ko ñaanal it Sëriñ Cheikh Saliou moom Sëriñ Saliou, Yàlla na yàgg lool te ànd ak wér. Tey jii ci bis bi ñu doon wax te doon leen ci woo ba Yàlla def nu fekke bis boobee yegsi nan muy Ngaabu. Waaye xam naa kàddu yu du bëri, waaye dañ koy tàmbalee liggéey bi rek, xamal leen ne bis bi ñu doon wootee ka joxañ ña ka jëm, Yàlla def na ñu yegg si. Te it lan ca doon bëgg ka mébét, noo ngi sant Yàlla ban ci gisee lu kawe sunu njortu. Dañuy ñaan loolu ñu naan ak puukare ak jëf jëf ju niil, Yàlla musal ñu ci te nangul nu ko lépp. Waaye nu ànd ci ak sunuy kilifa, ñu dooleel ñu ci, di Sëñ Mbàkke Madina mu ngi ci biir, waaye Sëñ Maam Cheikh Fall, Sëñ Mbàkke Fall Ngunda ak Sëñ Fallu Fall ak ma Abdullahi Fall ak Cheikh Moussa, nu gunge ci liggéey bi ak njaboot gu jigéen ñi, ñoom it bàyyi lépp di xitma ci liggéey bi. Noo ngi leen ci sant bu baax a baax nag ak mbokki taalibe yi.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sante Yàlla, ñu ngi ci julli yonent bi, yonent Yàlla Muhammad bu tedd bi, sallallahu taala alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, tey la 20 fan ci weeru koor. Ban waxee 20 fan ci weeru koor nag, xel yépp daj maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax dajeem ak Serigne Touba nga xamante ne ci la yoonu murit sosoo, moo tax mbir mi yëngu bi lépp xew. Bu ne 20 fan koor, xam ni xel yépp dem dal Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall lamp ba bi muridiin, bi mu ñëwee ci Serigne Touba, daf ni dama fekk ñuy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy julli, koor, natt asaka, dem Màkka. Loolu mooy jaamu Yàlla. Man mi indi fi liggéeyal Yàlla. Liggéeyal Yàlla nag ngay fekk jaam bu Yàlla gërëm bu mel ne Serigne Touba, nga jox ko sa bopp, di ko xëyal, di ko gontal suba ngoon, ni ko Alxuraan waxe: inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Joxe seen jëmm, joxe seen alal ci yoonu Yàlla, te Yàlla rek a tax. Nee na loolu mooy liggéeyal Yàlla. Loolu la Cheikh Ibrahima Fall defoon digganteem ak Serigne Touba. Nee na ki nga xamante ni day jaamu Yàlla, di jullee ko woor, wala xiraa daa dem àjjana, ndax julli na, woor na, natt asaka, waaye du mën a ramu ndax amu woon ngërëma Yàlla. Nee na ki nga xamante ni daa liggéeyoon Yàlla nag ba am ngërëma Yàlla, nee na ba àllaaxira kooku mooy ki nga xamante ni dana mën a ramu ndax daa amoon ngërëma Yàlla. Nee na ki am ngërëma Yàlla ba àllaaxira mooy ki nga xamante ni day ramu. Kon bu ne Baay Faal mooy liggéeyal Cheikh yi, mooy liggéeyal Serigne Touba rek, liggéeyal Serigne Touba suba ngoon. Kon nan nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Tey jii la 20 fan, ñu ngi nii ci daara Ngaabu. Sama rakk ju baax ji nekkoon Sëñ Cheikh Mbacke Fall moom Sëñ Cheikh Ndigal Fall, ànd ko ay magam, ku ci mel ne Sëñ Maam Cheikh, Sëñ Fall, ñoom ñëpp teew nan ak ay rakk, ñoom ñëpp teew nan, ay ñoom Ablaye, ñoom ñëpp teew nan di doomi Sëñ Cheikh Ndigal Fall, di ko màggal fii ci daara Ngaabu nga xamante ni man mi ci fi laa nekkoon ba Yàlla dogal ñu jóge fi. Ginnaaw lépp nag ak cant Yàlla bu baax a baax a baax, ba Yàlla dogalee ban mën fee dellusiwaat di fa taxawal bis bu mel nii, bisub Cheikh Ibra ci daara Serigne Saliou. Ndax Serigne Saliou moom ku fonkoon Cheikh Ibra la, ndax bu daal wax naan daa wax naan sama baay Cheikh Ibra. Bokk na ci Serigne Saliou li nga xamante ni daana ko waxal Cheikh Ibra, ne su ma bëggee liggéey bu am liggéey, su ma bëggee liggéey liggéey bu am barke, waa kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin laa koy liggéey loo. Ne su ma bëggee am liggéey liggéey bu am barke, waa kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin laa koy liggéey loo. Kon loolu doy na sëkk ci waa kër yooyu ni Sëñ Saliou joxe woon cër Cheikh Ibra. Kon mbir mi loolu rek la, gëm, wóolu, loolu rek la, jëf, jëf jël, ndënd wa Cheikh Ibra tëggoon, jëf jël, loolu rek a fi ne. Kon ñu góorgóorlu ci baax a baax. Ah, di Sëñ Cheikh Mbacke nag sant na mbokkam yi fi teew taxawal bis bii. Képp koo xamante ni góor nga wala jigéen wala ngay mag wala ngay ndaw, ñi ngi ñaan tasee seeg tawfeex maam Cheikh Ibrahima Fall Taseeteeg tawfeexu Sëriñ Tuubaa, tawfeexu taseeteeg tawfeexu Sëriñ Saliou. Kon sant nañ bokk taalibe yëpp, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
La ilaha illallah. Muhammadur Rasulillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàgga baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàgga baax la ilaha illallah.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ci barkeb Sëriñ Saaliw, di def loo xam ne nag lu ñu xaarul woon la te mooy wax ci xeet yi, waaye dañoo am mbégte boo xamante ne day mel ni mënuñoo ñàkk a mën a wax, te mooy suñ mbokk yi donga yi nga xamante ni ñoom lañ nekk ci daara ji. Waaw, di ci jiital nag suñu sang Sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne moom mooy jëwriñu daara ji, di ko sant bu wér ci taxawaay bi mu taxaw, rawante na ci bis bi. Yàgg nañoo taxaw, waaye rawatina bis bi ci anam yépp nag. Ñoom tuttànk yeeg suñu jëwriñ ñoom Maam Thierno ak Sëriñ Saliou ak gaay tedd yépp rek, Sëriñ Modou Sarr, ñoom kenn ku ci ne ba yëf yi yégee ne mi ngi am ba léegi yaa ngi ñaanal tey saa su ne boo sañoon yëf yi danga koy def sa yëfi bopp noonu ñu gën ko rafet, ñoom ñëpp di ko bàyyi xel, xale yeeg ñëpp rek ndeysaan. Ñu di leen ñaanal, day sàkku ci ñoom it ñu ñaanal ñu baax, di leen wax ni ni ngeen doon ñaan ñëpp wax dëgg Yàlla gis nañ ko, ndaxte mboolem liñ ci doon tiit baa ñu koy jàq baa ñu koy ragal ak lépp loo mën a doon, Sëriñ Saliou mel na ni dindil nañu lépp, dindil nañu lépp wax dëgg Yàlla, ndaxte liñ ko niñ ko yitte woon daal, niñ bëggee woon mu ni mel daal, dara desu ci. Waaw, loolu nag ak cant la, dara warul ko lu dul ñun nag dañoo féete nag fii ci daara ji di liggéeyal Sëriñ Tuuba ci alquran ji, bëgg ci ngërëmam lool, di ci góorgóorlu nag ci tuutànk yi. Ñoom fi mu ne ña nga noonu ca alquran ja di ko defe nin kii aka man sax lim ci kii moo tax bu nanguwuñ ma ko bàyyee ñu yónnee la jukki yi. Ndax dëgg Yàlla jàng nañ fi tooloog ab lim ci kaamil ak ay xasida, ñu ànd ko ñoom ñu rafetal ko bam rafet lool, dëgg Yàlla def ko addee maam Cheikh Ibra ci bis bi. Sëriñ Mbàkke Madina mi suñu mag gi sax moom moo tijji kaamil boobu ñu doon def noonu, moom sëñ maam Cheikh ñoom ñëpp teewoon nañ fa ñëw, suñ fàlloog ma gaay yi ñoom ñëpp rek ku lim desal. Waaye sant nañ ba di sant tamit suñu mbokki daara yi nga xamante ne ñoo nekk fële ca Xelkom, seeni ñaan wax dëgg Yàlla agsi na bu baax a baax a baax, agsi na. Ñu ngi leen di sant te di leen ñaan kenn ku ci ne yaa xam li ngeen sàkku ci barab bi, Yàlla na ko am ko ni ko bëggee. Di sant mboolem mbokk taalibe boo xamante ni bis bi jëf nga ci, waaw bis bi jëf nga ci, ñu ngi lay sant bu wér a wér a wér a wér, wax ni gis nañ jëf ji, ñun nag amuñ fayam, lot nañ ci, waaye Yàlla mi nga xamante ni tëlewul dara te du jeexal mukk, ñu ngi koy ñaan ci kàttanam, Yàlla na leen defal lépp lu ngeen bëgg ci ay ngëneel, te tànnal doon ngëneel yoo xam ne ñu tànn la, fay leen ko barke maam Cheikh Ibra, barke Serigne Saliou sunu sang, waaw ca kaw ca kanam rek. Waaw di jégalu baat baax nag, dañoo mënul woon a ñàkk mën a wax rek. Di sant Serigne Fallou Diouf bu baax ak suñu mbokki taalibe yi nga xam ñoo jóge ba soowook ñoom ñëpp, ak soxna Sun Mbay mi nga xamante ne moom yàgg naa liggéeyal Serigne Saliou fii ci daara ji te defu ko dara ci daara ko ci sant maam Cheikh Ibra rek ak mboolem ku mu àndaloon. Sant suñu way jur wu tedd wee, waaw muy soxna Ndey Mari ak mboolem ku mu àndal, suñu rakk yeeg suñu mag yeeg ñu ngi àndal ñoom ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal saa su ne, waaw di bég lool, am mbégte daal, am mbégte lool. Xam naa dañuy yemale foofu kàddu yi rek, waaw dañuy yemale foofu kàddu yi, ñu suñu gënoon a rafet sax, waaye dëgg moom lu dëng rek ci ñun la, Ak buñ sañoon mu gën a juba lañ koy defee. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Ñooy sant ñëpp di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy gën gi mindeef, di sant waajur yi bu baax a baax a baax, di sant tamit Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi nga xam ne moo waral bis bi di 20 fan ci weeru koor. Kii di sama rak Sëñ Mbàkke Fall Madina di ko amal année bu jot, mu ñëw fii ci Ngaabu pour yeesal yërmandem ak mbégteem ak bëgg gi mu bëgg Serigne Saliou te yoroo ci daara ji. Ba tax na ñun ñii da nga xam ne ñooy njaboot Serigne Cheikh Fall borom ndigal, muy mag ak ndaw, fi jiital ñi fi nekk ñëpp ba ki ci mag di sëñ Maam Cheikh Fall, Serigne Mbacke Fall, Serigne Fallou Fall, maanaam buñ limee dañuy juum, ñi fi teew ñëpp ak mbokki taaliba yi ku ci mel ne sëñ Pape ak ñëpp, sëñ Mablaye Fall ndigal. Ci jigéen ñi ñu ciy jiital soxna Ndey Daba Fall mu Serigne Cheikh Fall borom ndigal, soxna Soda, soxna Jee, soxna Ndey Sall Fall ak ñëpp, ak suñu waajur soxna Ndey Mari nga xam ne mooy waajuru sëñ bi. Waaye bisu mbégte la, bis boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci kontaan, ndax Cheikh Ibrahima Fall Lamp kat lépp loo xam ne defal nañ ko, maanaam dañ ko xeeb nañ ko, ndax lim jëf amaan dañuy jéem rek mais duñ ko mus a jëf, ndax lim jëf ci yoon wi ba tax ku ñu gis ngir jëmmi Cheikh Ibra di ñu ko xoole, ku ñu gis di ñu sukkal di ñu raamal ngir jëmmi Cheikh Ibra, kon kooku ku jëf la. Jëfam loolu nag dañ koy tricher, maanaam affaire tricherie la, lu ñuy tricher lay doon, ndax moom lim man amaana mënuñu ko, mais xanaa dañ koy jéem rek, te ñu ngi koy jéem bu baax a baax. Ni ma koy waxee rek saa su nekk, amaana sax nit dina ami milliard te du ko yéenee jëfal Cheikh Ibra, waaye nit it dina am 100 francs bëgg a yéene jëfal Cheikh Ibra. Kon Fall dañ lay ñaanal rek, waaw, xéwal yi yokk ba nga gën koo man, ba bokk ci milliards yi Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi nga xam ne moo tax nga koy def sa maam jooju, ànd ceeg say mag ak say rakk, di bis boo xam ne bisu mbégte la, bis bu daw yaram nag la. Waaw, daw na yaram lool. Waaw, ndax ku xamul Cheikh Ibra waroo cee wax, te ñun sax dese nañoo xam Cheikh Ibra kan mooy Cheikh Ibra, donte ñoo ngi ñooy dareetam, waaye dese nañoo xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, li mu jëfal sëriñ bi nag ba tax yoon wi wala maanaam ba tax affaire yi leer ci yooyu, ñun waruñu ko neenal, ci jub rek ci lañ war a nekk, donte ñi ngi jéem, mëtuñu nag, dañ ñuy mottali rek, lu fi dëng rek ñun la. Waaw, dañuy tuut tànk nag bëgg a jëfal sëriñ bi rek moo tax ñuy def yi, waaye ñoo ngi sant bu baax a baax Fall, di la wax rek nga gën fee yàgg gën fee wër, ba li nga am yéene liggéeyal ko sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, saa borom kàttanal ci barke ku tedd ki, ndax lépp mooma. Waaw, di sant bu baax a baax ñi fi teew ñëpp, mbokki taalibe yi ak yaay booy yi ñëpp. Waaw, kon ñi ngi sant bu baax Fall, di tuubaat bu wér a wér a wér, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, barke Cheikh Ibra.
Asalaamaaleykum yéen sunu mbokk yu baax yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di tuub bu baax nag, di jéggalu, ndax lii may def nii du lu ma man sax, waaye bëgg Cheikh Ibra rek. Maa ngi sant Yàlla nag bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, di wax jaraw lakk maam Cheikh Fall jaaraama moom, di wax jërëjëf tuut tànk yi nga xam ne takk ndeeri maam Cheikh Ibrahima Fall lañ. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di tuub bu baax, tey jéggalu kàddu yi, ndax bu ngeen xasee toog rek waruma wax. Waa di santaat Yàlla nag bu baax. Mu doonoon seen mbokk soxna Kumba Suuna ñi ngi bàyyi faalu maam Jaara meññeefu Ayda Njaay Badaloo, waaye nag di soppeb Cheikh Ibra, bëgg ko lool, ba Yàlla dogal daanaka bis bii Seeni borom daanaka man lañ ko farale muy sama bis. Ma yëngu nag ci dongo yi, tuut tànk yi ak daara yi. Lu ma am rek bokk kook dongo yi. Weeru koor ñëwee ma di leen berndeel. Waaye nag bis bii nga xam ne sëriñ bi da koo gisee maam Cheikh Ibra Fall ca Mbàkke Kajoor, ci laa fi daan indi ndogu fii ci daara ji. Tombeek ñoom ñii nag waa kër sëriñ Seex Ndigal yi, sëriñ Mbàkke mi ak sëriñ Seex, ma daan ko fi indi nag ci yeneeni bis. Ñoom ñu xool ko nag ne ma léegi da nga koy jël bis boobu di ko ci indi muy sa bis. Kon ñoom ñoo ma sàkkul bis boobu. Bis boobu nag li tax ngeen koy def, yàlla na ngeen ci tajeeg ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waa ndax bis boobu tëb leen tëb rek def ko, da ngeen ci am ndigal. Ndax da ngeen a doon ñoo xam ne du ngeen def lu ngeen amul ndigal. Ndax Cheikh Ibra daawul def lu mu amul ndigal. Kon ku taq ci moom rek doo def lu dul loo am ndigal. Sëriñ Cheikh Ndigal Fall mii nga xam ne mooy seen waajur du def lu mu amul ndigal. Lu mu am ndigal rek lay def, lu mu amul ndigal du ko def. Du song lum daanu lit, lu mu xas sombi rek dina ko naan. Waaw, ba mu ko xamee ba tey moom sëriñ Cheikh mii seen waajur, lu mu tàmbali dana ko yeggale ci kàttanu Yàlla. Kon seen bis bi ngeen tàmbali yàlla na yegg ni aw yoon, barke maam Cheikh Ibra Fall. Man nag fas naa ko yéenee ànd ak yéen. Waaw, ba keroog ngeen may ñàkkatee gis rek di ma ñaanal yàlla na yeex ci barke maam Cheikh Ibra Fall, ndax damaa bëgg Cheikh Ibra lool. Waaw, damaa bëgg Cheikh Ibra lool. Waaw, man damaa bëgg Cheikh Ibra lool. Waaw, moo tax ma fas yéenee ànd ak yéen nag bis bi, di ko ànd ak yéen nag. Maa ngi ñaan nag ci darajey Seexul Xadim, yàlla naa ko dem bay man bay indi gileem. Waaw, di ko rey fii, di ko ànd ak yéen. Ngeen yàgg koo def, dem ba kenn ku ci nekk booy ñëw fii da ngay gaare ay oto di wàcce. Barke maam Cheikh Ibra Fall.
Salaamaaleykum. Sad lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay barke maam Cheikh. Mbokk taalibe yi ñoo ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziyaarawaat, demaan mbégte ak kontaante ci teewaat ci bis bi nga xam ne saa borom dogal na ren mooy ñaareelu at ñu koy teewee, di ko ànd ak suñuy kilifa, suñuy sëriñ, suñuy xarit, suñuy wëllër yu baax yoo xam ni sëriñ Mbacke Fall ak sëriñ Cheikh Fall ñun seen am na borom ndigal nekk fii ci daara Ngaabu. Ñu taxawal bisu 20e jour di 20 fan yi nga xam ne moo maam Cheikh Ibra daje woon ak borom Touba, mu bis boo xam ne dañ ko doon dundal. Ñun nag di mbooloo mu xeebu mu am yéene bëgg a liggéeyal sëñ bi, jaar ko ci daara Sëriñ Saliou yi. Biñ commencé liggéey boobu gis ni ñu ngi ciy jéem ndànk-ndànk. Sëñ Mbacke Fall waxoon ni kat dañoo am benn bis boo xam ne dañ koy taxawal santee ko maam Cheikh Ibra, mooy bis bi Sëriñ Touba daje woon ak maam Cheikh Ibra di 20 fan koor gi. Ñu ne kon loolu kat kon yell na ñu boole ko bis bi nga xam ne dañ koy def. Daanaka jàpp nañ ni boole bis bi day li gën a wër, gën doon li gën a wër tamit, ndax ngërëm liñ ci amee ak diggal liñ ci amee defe naa li ñu ko mën a may lu dul bis yi jafe na trop. Ji jiital ci nuyoo bi jëwriñ li nga xam mooy jëwriñ liggéey bi nga xam ci kàddoom la ñuy waxee, muy jëwriñ Alassane Sonko, toftal ci Baye Nar ak mbokki dong yi nga xam yëpp aju nañ ci daara ji nga xam ñu ngi koy woowee ndawi Serigne Saliou jëf jël féetewoo fee ca Ndakaaru Canada. Di leen sant bu wér a wér ci jëf yi nga xam ne ñu ngi koy jëf, mu néew mu bëri. Dina wax ñu gën a góorlu, gën a jaajuwaat, gën a pëseef, xam ni yoon wi nag yoonu jëf jël la, du yoonu jëfal ma jël. Lépp lu waay jëf rek moom ngay jël. Kon ñu gën a góorluwaat, di santaan nag jëwriñ moo xam jëwriñ daara ji di sëñ Saliou Mbacke, di toftal sëñ Saliou Ñang ak Thierno ak sëñ Cheikh Ndigal ak sëñ Mbacke. Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant ci yaatal gi nga xam ne yaatal nañ ñu ko ci bis bi ak ci daara ji. Saa suñ ci fi ñëwee ñu ngi gis yaatal gi nga xam ñu ngi ñu koy ubb ngir gën ñoo ñemeloo liggéey bi. Loolu tamit ñun amal nañ leen cant goo xam ne tàmbale la am waaye amul fa mu yem. Ñu ngi leen koy seeral mboolem, di ko seeral mbokk taay bi yëpp, di santaat seeni mbokki bopp yi nga xam ne teew nañ ci bis bi, di ko ànd ak ñoom saa su ne. Te ñu gis ni nga xam ne noonu lañuy teewee ci bis bi, yaatal gi di am ci lépp. Kenn ku fi teew xam nga ne bis bi maanaam boo xam nga ne bis bi yow sa da ngay xam ne bis bi sa bis bopp la, du bis boo xam ne kenn du ko jël moom la ko boppam. Kon sant nañ ci loolu bu baax a baax. Ñu ngi tuub di kàddu gi, maanaam day kàddu ndongo woo xam daa am yéene lool ci sëñ bi, tele mën a wax lool, waaye di ndigal loo xam ne mënu kaa ñàkk bañ a jëfe. Kon ñu ngi sant bu wér-wér saa ren baatin, yàlla na saa borom nangul ñu mboolem loo xam ne ñu ngi koy jëf. Barke sëriñ Seex Ndigal, jërëjëfati.
عمت سليمان بسرفي.
Su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média, loolu yomb na. Dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné, loolu yomb na. Bësal cloche bi, lépp yemb. Mooy tax bépp actualité bu soxal yoonu murit nga mën si jot ci lu gaaw. Ngabou Média taxaw temm ci liggéeyal Seexul Xadiim. Ngabou Média, seen bi ñu.